Wuré ba dem na këŋ, waxi mag dem dañ taali bàkk war mbaam. Ñu ànd ak moom ba taaxi kaw tey, seeti suñu champion, seeti suñu mbër, suñu frère muy Ambulance. Gannaaw ba ñu nuyoo mbokk internet yi Allô Sénégal yëpp, ñu ngi leen di wax ngeen dal jàmm ci seen benn émission ndaanaan. Ñu dalalaat suñu champion muy Ambulance. Ambulance, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Thiès gi yëpp, di leen delloo nuyoo tamit, waaw.
Ambulance, ñu gis balaa boobu sax, lan moo waral Ambulance bi? Ndax suñ juumul Matar Mbaye nga tudd. Lan moo waral Ambulance bi ak kan moo la ko tuddee?
Waaw, Ambulance, boo dee xool bi ñuy départ di bëre si mbapat, tudd moon sax Ambulance. Waaw, tudd moon Ambulance, mais ki may toog ak cumukaay Gasama, Gasama kooku moo ma tuddee Ambulance ndax sama xarañ. Waaw, moo ni ma tur bi ngay tudd, ma tuddee ko, mu tuddee ma Ambulance, ma jël ko nangu ko nag, mooy law ba léegi nii.
Dëgg la, Ambulance la tudd. Ambulance, mën nañ xam fan nga dooree làmb ak kañ nga commencé mbapat ak kañ sax nga dugg ci lutte avec frappe?
Waaw, man bi ma dalee mbapat yàggul, mais dama toj mbapat. Bi ma dalee dugg arène moom yàggul, waaw, mais mbapat moom yàgg naa si. Dama bëre mbapat, bëre mbapat ba nga xam ne kenn mënatuma daan mbapat. Si la ma gars yi jëlee yóbbu ma arène, ay Gora Ndiaye, ay Ousseynou Seck, Habib, si Ousseynou ak Assane Firia, Gazama, ñooñu ñoo ma jël ak samay mag, ni ma nag da ngay dugg, faaw nga dugg arène. Man soo ko dugg arène.
Ban année la boobu?
2009 la woon.
Sa premier combat, kan nga bëreel?
Man du set.
Nu mujjee?
Waaye du set dañ doon dañ bëri nañu, Yàlla may ma ndam si kawam.
Matar, bëgg nañoo xam tamit ñaata combat nga am ak ñaata victoire.
Man de su ma tee toog fii di la lima sax day xaw a bari, parce que moom mbëri dañoo xaw a bari, waaw.
Jàppatoo daal ñaata combat nga bëri?
Jàppatuma ko daal, 18 victoire daal la jàpp.
Ah, 18 victoire daal nga jàpp. Ñaata défaite?
3 défaites la am.
3 défaite kase kase.
Waaw.
Est-ce que kon mi ngi noonu, suñu champion bi bëri na ay victoire, nee na daal jàpp na 18 victoire, 3 défaites kase la am. Ñu gis ni Matar da nga di benn champion boo xamante ni fii Thiès mën nañ ni yaa fi champion bi nga xamante ni régulier na. Gars yi ñëpp bëgg, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay jaajëfe. Thiès daal yaa nekk seen xol. Ñu gis ni nag boo amee combat dafay mel ni dafay xaw a jafe pour mobilisation bi wala pour ñu jàpp ci combat bi. Lu ci mel ni sa combat bu mujj bi, yow sax ak Armée. Ñu njëkkee ci combat boobu noonu, yow ak Armée, combat boobu nan nga ko préparé?
Waaw, ànd naa seeg samay mbokk, préparé nañ ko bu baax. Ànd naa su waa tamit suñu waa écurie, parce que suñu waa écurie bu ñu jëlee combat ba léegi seetaanuñ ma, ñu ngi siy jàpp bu baax, ku mel ne ay Dara Mambay, ay Dakdak, suñu waa écurie daal, cat ba bopp daal. Saa yi dégg ba pare tourné, ànd ak samay mbokk, ànd ak samay doomu baay, ànd ak samay am di jàmm, am ànd ak sama waa kër maam. Saa yi dégg, ànd ak daal waa Thiès gi yëpp, ñu jàpp si bu baax nag.
Ndax gëjoon ngaa bëre, gëjoon nañ laa gis nga takk ngemb. Ñu gis nag combat bi ngay dikk, da nga indi beneen Ambulance, da nga indi ci beneen, da nga ñëwaat ci beneen anam, indi forme boo xamante ni wax nga ko ci sa benn interview, nga ni da nga entraîné ba ngeer. Ku la gis day xam ni entraînement moo dee ci sa yaram. Yow yaa préféré indi forme boobu noonu, wala lan la, wala conseil la, wala lan la?
Waa, ñi ma nekkoon di entraîner, ñi nga xam ni ñoom ñoo doon nekk sama maître ba nga xam ni carrément ñoo naan defal lii ak lii, ñooñu laa nekkoon di entraîner. Xanaa tollu ma woon nii sax. Ëppoon naa nii fopp.
Dëgg la.
Mais dañ maa jàpp physique loo ma contact yëg din contact lañ ma jàppoo ba ma oos. Moo tax maak Armée bi ñu taxawee signature, mu ne ma yow bëggatoo bëre, parce que dan amuru bëre ni nga kii mais bëggatoo bëre. Ma ne ko da ngaa xamul sa bopp moo tax, parce que xamoo li may daj. Mais bu ñu simee ko, yow nga simee ko, dinañ xam kan moo gën a sonn. Ki gën a sonn, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Te gis nañ ni mu demee, ki gën a sonn, yaakaar naa suñu Borom may na ko ndam. Mu nekk ndam loo xamante ne ndam lu jafe la, ndax ci biir bëri nga ko daane. Gis nañ doole feeñ, gis nañ technique feeñ, waaye lan nga gën a utiliser? Sa doole nga ko daanee, wala technique nga ko daanee, wala sax mystique nga ko daanee?
Waaw, man moom xam nga dan naan mystique mystique, mais man mystique boo dee xool, boo entraîné ba taxaw, mystique da lay ñëw mottali. Gens yi dégg doolee xale.
Waroon naan dara lu dul ay saya semin, yaram buy métti yooyu nga war a ay dem naan ak yooyu. Gis naa dégg, mais gis nga nit buy entraîné dëgg, li nga soxla dëgg ak cardio gi nga soxla dëgg, dini moo la koy may contact. Man loolu laa gëm. Weñ sax dalay mottali rek. Mais boo dee nekk si dini guddi ak bëccëg contact, defe naa de loo ngëpp yaay boroom. Man daal loolu laa gëm.
Loo ngëpp yaay boroom. Ñu tamit mën nañ koo dëggal ndax champion bi nga xam doon nga ko ak technicité bi nga xamante ni wane nga ko ci sa làmb ji nii. Waaye dañ gis ni sa làmb ji ak sa yeneen làmb yi sax, fii rek nga koy entraîner, yow ak say mbokk ak sa waa écurie. Gisuñ la benn yoon nga am jël benn combat, jël say engagement, génn bitim réew. Lan moo waral lool? Yow yaa préféré lool wala da ngaa amul moyens yi sax?
Non, dañoo amagul moyens yi. parce que Ñu ngi ñaan Yàlla ñu génn, ñu génne ñu dem tukki entraîner.
Mais mais bëgg nga.
Parce que boo dee xool ñun doomu Thiès yi, Yàlla xam ne koo si génnee mu dem entraîner di kaat bi ñëwee da nga koy xoolaat. Ñun tollu ñu nii. Parce que boo dee xool, xoolal ñu nekk si wetu géej gi di entraîner guddeeg bëccëg, ñi nga xam ne si joor gi la ne di entraîner matin soir, te pourtant bu ñu simee ko dañ naan gàcce ngalaama, parce que bàyyiwuñ suñu bopp. Ndax lan? Doomu fier doon fierté Thiès bi nga xam ni yow drapeau Thiès ngay porté di dem Dakaaru di bëri ji, Yàlla may la ndam nga ñëw. Kon drapeau Thiès boobu ñuy porté rek, lu ne la, lu ne da nga koy dégg, mais teewul yaay gëm li nga doon. Yaa ngi dégg? Mbër di nga gëm, di nga dinañ la wax lu ne, te fekk na ni mooy loolu. Yow li nga gëm yaa koy gëm sa biir xool. Boo waree xamee ni carrément yow mi da nga war a lekk si làmb ji, da nga siy lekk. Parce que ndax lan? Doo gis doomu aadama nga xam mu ngi def guddeeg bëccëg dem di liggéey. Yow mi nga xam ni carrément làmb nga opté, nga war a xëy matin soir. Yaa ngi dégg? Nit ñëw bëgg laa yàq loolu, déedéet, du ma ko def. Parce que yow boo doon xëy di dem di liggéey, sa liggéey nga am, da ngay xëy 9 heures, wàcc une heure wala nga wàcc 2 heures. Yaa ngi dégg? Man mii damay xëy, su ma xëyee suba gi laa am, damay matinalu. Su ma ñëwee lijjanti samay business, ñëw dallu, ngoon gi nga tegaat ko si. Loolu boo ko dee def, Yàlla suñu borom du la seetaan. Yaa ngi dégg? Du la seetaan benn yoon.
Est-ce que du kon waa Thiès ñoom ñoo la seetaan, bàyyi la ak làmb ji, wala ñu bàyyi la ak say entraînement dong?
Non, waa Thiès seetaan ñu ma sax, parce que boo dee xool waa Thiès kii fu mu nekk nii, man damay làqatu sax, parce que ñi damay façon ni bu ne laay gis. Yaa ngi dégg? Te man xale rek laa, damay tarbiyu rek. Lii nii pour man, xam nga laa ko jàppee nii. Qualification la rek moom laa ko jàppee, parce que li nekk sama kanam moo gën a métti fopp, te dama war a teg sama yaram lu métti. Di wax waa Thiès, autorité Thiès, nañ ñu jàpp, nañ ñu jàppale, ñu génn dem entraîner kon suñuy morom. Da ngay gis mbërum Dakar ba nga xam day tegle six défaites, ñoom ñu jàppale ko, daggal ko billet, yóbbu ko États-Unis, mu dem entraîner ba ñëw, te doo xamee. Pourquoi ñun ñi nga xam ni carrément ñun ñaata défaite lañ am? Trois. Ma nekk ci 18 victoire, kenn gënu maa riche sa palmarès. Barki Serigne Touba Mbacké, sama palmarès kenn gën bëgg benn mbër mënta taxaw ni moom a gën a riche ba si kaw laa la wax. Si ngi dégg? Kon doomu Thiès yi ñu ngi leen tàllal loxo. Ñun dañoo sonn, parce que fii la ñuy nekk di entraîner matin soir. Dañ leen di ñaan rek, yéen autorités yi, ngeen génnee ñu dem entraîner, ndax lan? Drapeau Thiès bi ñuy porté, voilà.
Mi ngi noonu, yéen autorité Thiès yi, message baa ngi noonu. Ñëw leen jàppale suñu mbër, ñëw leen jàppale suñu frère, waaye tamit ñëw leen jàppale suñu champion, ndax Thiès am na ay champion yu fi nekk, macha Allah. Am na ay lutteurs yu fi nekk, am na ñu mën bëre ñu fi nekk, ñu ñeme entraînement, ñu ci ñangoo sonn. Mais nag dafa mel ni drapeau Thiès bi, ñoom bi ñu koy porté, bu ñuy porté drapeau bi di dem Dakar, dañ leen ciy xaw a seetaan. Autorités yi, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, ngeen ñëw jàpp ci combat bi, ñëw leen jàppale seen frère muy Matar. Mais Matar, dañuy gis ni say làmb day jafe, lijjanti sa làmb dafay jafe. Est-ce que du mbër yi ñoom ñoo la ragal, wala ci promoteur bi la, wala est-ce que du sax sa staff ñoo xaw a diisal seen loxo?
Moo diisal leen seen loxo sax, mais fii ku fi yaafuus rek ñu yab la, ku fi yaafuus rek ñu yab la. Man nag damaa bokkul si mbëri yaafuus yi. Man foo ma fekk damay entraîner, foo ma fekk damay entraîner. Di wax ni mbëri nañuy bàyyi teggante bi, ñu ñoo mën a mayante xaalis suñu biir. Yaa dégg?
Sa combat ak Diène Kaïré, fu mu toll?
Waaw, man moom xam nga rek boo taxawee laaj mbër da naan ay doxoo pare wala lii. Man am na ñu may waxal si loolu sama staff. Man lan la ma sant, dama nga entraîné. Pambay mu ngi fi, Ousseynou Seck mu ngi fi, Isaan yi dégg, Ousseynou Assane mu ngi fi, Fria ñu ngi fi. Gaa yooyu yëpp si staff bi la ñu bokk. Isaan yi dégg, balaa ñoo dugg si lenn dañuy woote réunion pare. Man awma lenn lu ma si dogal. Man xamal la fan la ma combat di fekk. Mu fekk ma entraînement ñun ma am combat. Man leen aja. Man loolooy sama devoir. Waaw.
Mi ngi noonu. Matar, ñu dugal ci question entre parenthèses rek. Ndax nee nga boo xëyee bu nit ñi demee liggéey, yow da ngay xëy dem entraîner ji. Boo entraîner ba ñëw, lan ngay ndékkee?
Kan man? Ah, man lu baax laay ndekkee de.
Ñaata mburu? Ak loo ciy def?
Loolu jarul wax. Ku ne xam na ni moom lekku mbër moom daa diis.
Waaw, moo tax ñu bëgg a xam nag.
Non, fu mu ne nii déggoo li ma la xam nga guy gi mu ngi naan ay day teg fonde, naan ay 200 fonde ak yooyu. Waaw, ñun xam nga rek ñun mënuñu lekk noonu quoi. Man cofit cofit rek laay lekk noonu.
Non, mbër non, cofit cofit moom tollalul mbër bi. May ñu rek lan ngay ndékkee wala sax lan ngay reeree booy wala booy tëdd.
Ka man moom lu boo dee xool dinaa reer ñaari yoon ba ñett daal. Waaw.
Kon mi ngi noonu. Gars yi nag nañ ñëw jàpp ci combat bi comme ni ma koy waxee. Gis nañ nag kii di Mo Gates mi ngi tëgg ay tournoi fële di MMA, te gis nañ ci champion yu bëri ñu ciy compétir. Te gis nañ ni macha Allah am nga gabere gi, am nga taay bi, am nga technique bi, tam mën nga xeex bi, ñeme nga ko. Lan moo la tere nga engagé wu foofu wala ba léegi amagoo permission?
Waaw, ñun non, ñun dañoo amagul ku ñu jàppale si boor boobu daal. Parce que déggool ma ni dañoo amagul branche boobu. Gens yi dégg, mais bëgg nañu Maguette mu boole ñu si combat yi, mu woo ñu États-Unis ñëw entraîné foofu. Si combat yi mu boole ñu si ñu bër ñu def ni ñuy def. Entraîné la rek affaire bi, ku si entraîné wu ñu def la ni lay def.
Kon Mo Gates, message boobu yaa ko moom. Du ñàkk ni tamit di nga seetaan interview wala ku ci jot na nga ko yónnee Mo Gates, lancé waat ko message bi. Moom Mo Gates mu xam ni yow intéressé wu nga ci MMA boobu noonu.
Waaw, li muy def moom lu rafet la Maguette, parce que jël doomu Ndakaaru yeeg di leen boole foofu ñuy laalante ak yooyu, xam nga loolu lu rafet la. Parce que ñun moom déggoo ñu wax, ñun sport bu ne la ñuy def. Waaw, sport bu ne la ñuy def parce que ñun ñu ngi man daal maa ngi lancé Maguette ñu jàpp si affaire bi waaw.
Waaw, nee nga sport de combat ngay def te combat bu ñu la jox mën nga koo jël, muy MMA, muy arène, muy ci lutte avec frappe. Lii nag man maa koy laaj, man maa koy ñaan Babacar Diaspora, borom Diaspora 221, man maa lay ñaan loolu, jàppaleel suñu champion bi, jàppale ko mu yóbbu ko MMA, yóbbu ko extérieur mu entraîné, ndax xam nañ ni champion lañ yor. Babacar borom Diaspora 221, yow laa lancé lii nii. Te nag vidéo bi nañ la ko envoyé, te xam naa ni bu ma la ko envoyé di nga réagir, xam naa ni ma la ko envoyé di nga jàpp ci combat bi. Message baa ngoog, yow yaa ko moom, Babacar borom Diaspora. Léegi dañu gis léegi sa avant ñuy def émission, mën nañu sax moo ñu xaw a tardel, sa frère, sa lépp, Dame Sène woo la.
Waaw.
Est-ce que Dame mi ngi jàpp ci combat yi wala yéen ñaar yan relation sax ngeen am?
Kooku sama lépp la. Kooku bu ma amee combat sax day ñëw bàyyi yitteem yëpp. Bee ngi bee kon nu mu méttee nii nii. Xam nga bii fekk ko fi.
Waaw.
Mais yi ko fi daan fekk. Day ñëw taxaw fii génnee xaalisam jënd billet yëpp jox ko gars yi ñu dem stade. Kon kooku amul loo ko fayee. Dame Sène bañ na ko fa ñu lay entraîné, Dame da daan entraîné, man may entraîné.
Kan moom Dame?
Daat ki Serigne Touba Mbacké day daan entraîné, man may entraîné. Di ñu conseil lu baax nag. Barki Serigne Saliou. Dame Sène lu mu am lu si biti, doomu Thiès moo ko gënal lu ne.
Lu leer.
Barki borom Touba, parce que buy xeex drapeau Thiès lay xeexee moom tamit. Waaw, moom loo ko waxul si doomu Thiès yi.
Ku gëm Thiès la.
Déggoo li ma la wax, gëmu la. Yàlla xam na ko parce que lu mu am lu ne bëgg na ko yóbbu dëkkam. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla ubbi buntu wërsëg gi bu baax si moom. Barki Serigne Touba, xam naa ne bis bu amee moom ñëppay am si kàttanu Yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Daam moom it suñ frère, dinañ la dalal ci lu yàggul dara, ndax ñi ngi déggante, ñi ngi ci yoon bi. Yow tamit lancé nañ la message bi, yow Dame, pour nga jàpp ci combat yi, boole kook autorité yi, boole kook sa gaay yi, boole kook moo géej, boole kook sax Wally Seck, sa doom ndey, mu yóbbu suñu waa ji. Mi ngi noonu waa Lancé nga léegi message Mo Gates, dañ bëggoon nga waxal ko ko ci français, waxal ko ko ci anglais, pour Mo Gates mu jàpp ci combat yi.
Yokk nga xar mi karaw nag.
Non, jéemal rek.
Loolu mun ma si dara.
Ñoo njëkkee ci français bi kon.
Yàlla xam na ne mun ma si dërëm.
Non, français yomb na, sujet, verbe, complément.
Ah. Moguette. Xaw ma nan ñu koy waxatee sax. Moguette waaye non, man moom mënu ma.
Non, ñëwal moom mooy viens. Man loolu laa la mën a jox. Waaw.
Moguette, viens pour jàppale ñu ci combat yi ngay tëgg États-Unis.
Et français.
Voilà, nii laa ko mën a
Jàppale mooy aider.
Aider, ah.
Waaw.
Viens, venez, venez, xaw ma nan, viens pour aider votre lutteur Thiès pour amener le États-Unis pour partager le combat MMA ambulance dugg ko ci MMA bi.
Voilà.
Maa ngi lay lancer boobu ah.
Mi ngi noonu, français ba ngoog, débrouillé na nag ba lancer le message Mo Gates. Kon tamit débrouillé wul yow tamit ba jàppale ko moom it ci combat bi. Mi ngi noonu, mbokki internet yi Allô Sénégal, loolu lañ leen indiloon, dalaloon su day suñu champion, suñu ndaanaan, muy Ambulance, borom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Ambulance, lan ngay tàggatoo ak waa Sénégal?
Waaw, di leen wax ni leen képp nga xam jàpp nga ci combat bi rek, sama combat bi rek, maa lay sant bu baax bu baax, di sant waa garage, waa R100, waa marché central bi yëpp, maa leen sant bu baax. Waa Thiès daal seetaan nuñ ma benn yoon, doucement nag sama fans yi nga xam ñoo nekk Ndakaaru Njaay, gens yi dégg, waa surtout waa Yaraax moom awma seen fay. Gis naa ñun taxawee si combat bu baax, sama gars yi mbuute yi ñoom ñëpp awma seen fay. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Di wax nag Mamor Waane, sama jour bi. Yàlla na bunt yu ubbeeku ba ñu mën a ñëw foofu nga invité ñu entraîner. Waaw, jàpp na si combat bu baax moom. Waaw, fii ñu nekk nag, kilifa gi moo wax ñu moo bëggugul ñu tudd turam daal. Mais bis mu ñu joxee ordre rek nañ tudd turam si kàttanu Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Waaw.
Kon mi ngi noonu, tàggatoo baa nga. Est-ce que mën ngaa joxe sa numéro wala sa numéro ménager pour ku bëgg jàpp ci combat yi, wala pour tamit ku bëgg dox sa diggante ak yenn mbër yi?
Waaw, boo neexee mën naa ko jox.
Sa numéro ménager.
Waaw, sama numéro ménager mën naa ko jox. Dama naa ko jox Tigo bi. Léegi
Ayca.
77.
77.
Non, Tigo bi.
Numéro Tigo bi.
Waaw.
Mi ngi noonu, numéro Tigo ménager u Ambulance, 76.
1 2 3.
1 2 3.
Ah, 03.
03.
Booy, yaa ngi reer de. Waaw, nii laa ko mën a waxee de. 12.
12.
Waaw. 123 03.
Kon numéro baa ngoog.
Waaw. 123 123 03 12, ah. Numéro baa ngi noonu, numéro Pambay.
Numéro Pambay mi ngi noonu, ménageur ki nga xam ne mooy Ambulance, nee na 76 123 03 12. 76 123 03 12. Moom nag nee na 1 2 3 03 12. Mooy numéro ménageur Ambulance. Kon ku ko bëgg a contacter wala ku bëgg a dox combat am wala ku bëgg a jàpp sax ci combat yi, mën nga contacter kooku noonu. Muy Pambay di manager am. Ñu ngi lay jaajëfal. Di la wax yal na la Yàlla jàppale ci li nga jëm. Lépp loo ragal Yàlla, Yàlla boo dajeek moom. Di lay wax ni Thiès mi ngi lay béggee. Thiès mi ngi lay ndamoo.
Amiin, amiin.
Tu fais la fierté des Thiessois. Macha Allah, combat yi gis nañ ni nga ci engouement bi nga ciy demee. Gis nañ fulla gi nga ciy def. Gis nañ fayda bi nga ciy def. Xëy na nag Yàllaa ñëwagul ak moyens yi. Mais incha Allah fii ak lu néew dig ñu woo.
D'accord.
Ne ñu mi ngi nii. Fii ak lu néew incha Allah. Di Yàlla nañ déggante. Nga ne ñu tukki nga wala yaa ngi préparé beneen combat. Incha Allah. Mbokk internet Allô Sénégal, loolu lañ leen indiloon ci seen émission Ndaanaan, dalaloon tey suñu champion du Ambulance. Ñaanal leen jàmm rek, xanaa ñu daje ci beneen émission ci fan yu néew, dalalaatal beneen ndaanaan incha Allah. Jaa ngeen jëf.